Assumer sama rôle. Te ba may bind le mandat, je l'ai mis sous les yeux de Sitor. Dama ko wan, dama ko bind ba pare, ma ne ko lii la Commission centrale des arbitres décidé pour le soutien à Malick Ngom. Mu nekk lu leer nañ. Donc ba les représentants du ministre ñëwee, ils nous ont sensibilisés ci comment va se passer les séances d'audition. Donc position séance d'audition yooyu ba mu amee, ñun ñu dem. Ba ñu demee, comme lu mu leen wax rek, dañ leen dama traduire fidèlement ce que la CCA a voulu, muy ñu bëgg une rupture, ñu bëgg un changement, te quelqu'un rek la suñu xel dem mu mun a porter ce changement, mu mun a porter cette rupture, muy Malick Ngom. Donc on l'a pas fait parce que suñu collègue la, parce que on reconnaît des valeurs chez Malick. Malick, c'est un arbitre international. Donc il est dans son milieu naturel, il est en transition sur toutes les formes de lutte. Donc quelque part tey, sur le plan réglementaire, sur le plan normatif, foofu da ngay am assurance. Beneen bi, la gestion de la gouvernance du CNG. Ñun, on a été victime et tant d'autres ñu si bëri. Donc ñun xam nañu les remèdes qu'il faut. Beneen bi muy la gestion du changement. Il faut que CNG opère à des changements. Il faut ñu xoolaat toilettage du texte yi, xool comment évoluer vers les directives de la tutelle. Donc soo résumé loolu lépp, nous avons un profil qu'il nous faut, le profil de Malick. Moom moo nekk le profil bu nga xam ni moom la làmb fu mu nekk nii soxla, moom la làmb di xaar.
D'accord, léegi maa du indi benn jafe-jafe ci seen liggéey, le fait que moom mu ne moom la ñuy fal, moom lañ bëgg fal li nga xamante ne mooy président du CNG.
Donc
Mbaa du indi jafe-jafe ci seen liggéey? Li ngeen doon xam, yéen a koy xam ba tey, wala dafa am leneen lu wàññi?
Non, du indi difficulté suñu liggéey. Du indi difficulté suñu liggéey parce que en fait, xam nga, ñun on est des sportifs. Ba pare, ku si nekk au minimum ay Malick nii capitalisé nañu plus de 20 ans de métier. Donc tey amul difficulté, au contraire, fii day gën a renforcer wu, c'est-à-dire day gën a renforcer wu, c'est-à-dire maanaam les relations entre acteurs de la lutte dafa war a gën a dëgër, dafa war a gën a sain, xam nga, parce que c'est pour l'intérêt de la lutte. Intérêt de la lutte moo ñu tax a réunir fii yëpp. Man, je suis contre gars yi nii wax naa ay intérêt personnel moo leen fi indi. Non, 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 c'est l'intérêt de la lutte qui a réuni tout ce beau monde là. Donc ñun du ñu am benn problème ci loolu. Au contraire, dañ koy yàkkamti, dañu yàkkamti, wax dëgg Yàlla, que décision bi, qu'elle soit prise tey balaay 0 heure, nit ñi xam ni nag vraiment maintenant la vieille école, c'est fini. La vieille école, c'est fini. Merci.
Ñu may ñu président, may ñu tuuti. Sëñ Ba, may ñu président, ñëw leen. Omar, ñëw leen.
Omar kay, champion ñëw.
Ayca président, ñu ngi lay nuyu.
Mais Lassana bu mu fii de.
Xaaral, xaaral.
Ci bala.
Moo bi large bi quoi.
Jël leen bala ba pare.
Baa nga fu njëkkee Omar ah.
Allez-y, l'empereur. On va parler.
Ah oui, ah oui, ah oui. Ah, ñu jege si ah.
Omar ñëw leen. Aca baa nga njëkkee si
Wala vert de la jàpp. Wala vert de la jàpp.
Après nañ ci waxtaan.
Ah si.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di ziar, di leen fay. Di nuyu Sénégalais yëpp. Di nuyu monde lamb. Di nuyu aussi tamit vraiment ci mel ñi fi teew ñëpp. Tey ak président bi, di gërëm managers yi, promoteurs yi, ñi nga xamante ne bëgg nañ lu baax, bëgg ànd ak CNG, changé ko, Sénégal jëm kanam. Ñëpp tey mbëri di dund bànneex ci CNG, di ko yëg. C'est très important ci réew mi, c'est très important ci ministre bi aussi tamit, parce que dañoo toll jamono joo xamante ne kenn ku nekk sa àq ak yelleef da nga ko war a jot, da nga ko war a am. Foofu lañ toll. Kenn duñu jàpp aussi tamit saa waay, duñu maltraité, ñu def naka su dul noonu, amuñu gëdd. Loo wax ñu tey sanctionné la wala tey ñu convoqué la, di la jéem a jaay doole ak di la jéem a xoqatal. Tolluñu ci réew mi, tollatuñ foofu.
Fi ñu toll mooy dañoo gis koo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku sympa, koo xamante ne vraiment ñëpp la yéene jàmm. Koo wax mu ne dafa baax, dafa yaru, dafa am yëg-yëg, dafa may sentiment ci ñi nga xamante ne da leen di gis si biir làmb wala ñu nekk ci ay situation tey mu taxaw leen ak di leen conseil.
Muy kan, muy kan? Muy kan? Kookan la?
Tey ñun tey suñu premier yëg-yëg rek, waaw dinaa ñëw suñu premier yëg-yëg.
Omar, kookan la?
Tey Malick tey sauvé na mbër yëpp. Tu sais que mu sauvé mbër yëpp. Am na combat boo xamante am na fi, ñu dóor fi mbër mu daanu. Tey moom bokk na ci ñu ko soutenir, sauvé ko.
Eumeu Sène, Modou Lo.
Waaw, non, dañ koy rafetal rek, dañ ko rafetal ci liñ jëm la moo tax. Fii ku nekk mën nañu dóor nga daanu, ci àdduna lañ nekk. Mais tey Malick dafa daw soutenir ko, jàppale ko.
Mënuma kaa fa.
Te loolu dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp la sauvé. Te bu leen amoon lan mooy xew? Kon dañuy sant Yàlla tey ba ñu gisee Malick mi nga xamante ne moo ñu doy, moom la ñu bëgg ànd ak liggéey, mu soppi CNG, ànd ak moom mu jàppale làmb, ànd ak moom mbër yi gis seen bopp ci ñu liggéey. Jeux olympiques yi, ñi nga xamante ne dañuy bëre ba sonn, bàyyi seen famille, bàyyi seen njaboot, ñu leen di jox ay paas ay 50 000 ak yu kenn xamul, ak mbër yi nga xamante ne dañ leen di jox ay billets di dund ay souffrir yu metti. Léegi boo yooyu nan lañuy nekkee kon Balla Gaye wala comme Eumeu Sène wala comme Gris Bordeaux, kañ lañ koy nekk? Te loolu dafa war a jeex. Comprendre nga bali ma arbitre yi tey gis ñu seen bopp ci CNG, nañu wante dëgg. Ñun mbëri gis ñu suñu bopp ci CNG. Bu fekkoon vote la, vote ñu am licence ñooy vote, maanaam wax ji du bëri. Mais dañuy xamal ne rek ministre, madame le ministre, que ni ñun li ñuy wax lu am la, lu ñuy wax lu dëgg la, te leer na ñëpp ñun Malick Ngom la ñu àndal jëm koo fal. Bëgg amul sax jëm ko fal, dañ koy fal incha allahu, parce que tey bu neexee Yàlla ànd ak moom, soutenir ko, pousser ko, parce que nag li mu xam dafa bëri te boolewul dara ki wax ci ñun loolu lañ soxla. Loolu lañ soxla.
Mais am na ñoo xam ne Omar dañ jàpp ne yéen mbër yi li tax ngeen sonn ci candidature Malick bi mooy da
Non, c'est pas intérêt. Xaaral rek, ma xam naa du intérêt.
Ah.
Ñu soxlawuñu intérêt.
Ah.
Yàlla suturaal nañu, Yàlla teral nañu. Ñi nga xamante ne ñoo ci am intérêt di engagé ay mbër, di engagé mbër yoo xamante ne tey bëri nañu, ànd ak promoteur bi di liggéey bëri nañu. Ñun amu ñun xoolal la Babacar, bu ñu nee làmb mbër moo tax ménageur dañ lay yóbbante, maanaam nga baal ma ci kàddu yi, ñu yónni la, te yow boo jëlee sa 10 % pare nga ci. Gis nañ fi ay ménageurs yoo xam ne dañuy engagé ay mbër yu bëri. Dèjà cas bi passé rek, booy bi dëkk Yaraax, Baye Mandione Junior jàpp ko, dóor ko, aj ko, suspendre ko, jël xaalisam pour lan? Ñun fa lañ jëm, dafa am yoo xam du intérêt. Bu ñu waxee dëgg rek Yàlla tax, ñun ban intérêt la ñu am? Ñun dañ ñu gis xool ñu ka moo ñu mën a jënd, xool ñu rek nga xool ñu baax. Te Yàlla def nañ ci ñun ay champion nañ, Yàlla def nañ ci ñun nit ñi bëgg nañ. Mais ñun bu ñuy wax dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Xool ci Yàlla ci li ñuy def, xool ci Yàlla ci li ñuy wax. Man de lii may wax ci Yàlla laa xool, parce que lii may wax ni ak di ko nettali dëgg la, du ay sos. Ñu si bëri tey teg nañ seen bët. Kon donc man ni ma mën a wax daal, ñu ngi ànd ak Malick Ngom, Yàlla dogal tey mu doon président CNG, Yàlla jàppale ko, loolu rek am naa ci wax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci Bari.
Ajo Malick.
Ayca Malick, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay. Waaw, d'accord.
Continue.